قليل مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل.
Ay ca li gën a fees ci boppu yéenekaay yi tey jii, dama ko tàmbaleeg Le Quotidien. Le Quotidien la mu xëy ak ñun tey, nee na nouvelle dégradation de sa note souveraine, le Sénégal en dessous des standards. Li nga xamante ne moo di note bu tagatembe gi nga xamante ne daal dinañ ko notel Sénégal fi mu nekk nii, mu ngi ci suufuk la ñu doon xaar ca mbirum taxawaay ci réew yi nga xamante ne moo di wàcc ci B négative. Moom journal bi ñëw ci ñun di ñu ko fàttali ci xët mu njëkk mi. Nee na nouvelle dégradation de sa note souveraine. Le Quotidien xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi ci nu ñu taxawee. Ci beneen xët, ci beneen xibaar, Sud Quotidien ñëw na ci ñun, nee na Alioune Tine montre la voie ngir waxte ak ñoom ci controversé autour de la suppression de la loi d'amnistie. Wàllum loi d'amnistie ak suppression bañ say doon xalaat, Alioune Tine moom nag daal dina yëkkati ay kàddoom ngir joxe ci xalaatam. Nee na selon le président fondateur d'Africa Jom Center, l'État devrait privilégier l'approche d'une justice transitionnelle dans le cadre du règlement de la question relative aux événements politiques de 2021 à mars 2024. Sud Quotidien loolu la xëyee ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar ngir wax ci leneen. Ginnaaw moom Sud Quotidien, Walf Quotidien moom it dëggal na ko, nee na double dégradation de la note du Sénégal, hausse des prix et cetera, jëm ci wàllug njëg yi ñu yokk ak jafe-jafe yi ñuy dund à fond dans le dur. Jafe-jafe yi mu ngay gën di takarnaase. Walf Quotidien xëyee ko ñun, nee na près de 600 agents menacés de licenciement à AIBD. Foofu la ci AIBD di aéroport international Blaise Diagne, lu toll nag 600 ci ay agent boo moytul dinañ leen daal di dàq. Walf Quotidien ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar ngir wax ci leneen. Ginnaaw Walf Quotidien ni mu ko junjee nii ci xët mi ak jafe-jafe yi gouvernement bi di dund, moom Walf nee na Les Échos dëggal ko, Cheikh Bamba Dièye vers un plan de sauvetage, le porte-parole du gouvernement taillé en pièces, jëm ci ba tey wàllum traité Macky Sall ci chef de gang ak taxawaay geek la ñu koy joxañ baaraam. Moom Les Échos nee na daal kii nga xamante ne moo di porte parole bu gouvernement bi daal dina ci sànni ay xeer, daal dañ koy sànni ay xeer, waaye tamit li tax mu kàddu ya mu jagleel kii di président bi fi nekkoon di Macky Sall. Les Échos xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi, nee na El Hadji Oumar Youm, un langue fanatisé, ak kàddu yee ñu cay yëkkati yoo xamante ne jaarul yoon di ko jagleel ci ancien président wala ku fi nekkoon njiitum réew. Moom Les Échos xëy na ko ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci Enquête. La mu enquête tey nee na la racine du mal, jëm ci scandale foncier, mbirum coowal suuf ak caxti-caxti gi ñu ko ñenn ñi defee, ñi gën a bëri doole, bu ko defee ñi néew doole am ci ñàkk. Enquête ñëw ceeg ñun, nee na daal la racine du mal, lii jur coow saa su nekk. Ñu dem ci beneen xët di Vox Populi, nee na les Sénégalais attendent des vivres dans leur assiette et pas des torts de haine. Lu jëm ci ñoo xamante ne dañuy yëkkati wala torrent de haine, yenn ci ay wax ay fayuntoog bundu xataalanteeg. Moom Abdou Mbow nee na Sénégalais yi li ñuy xaar mooy lu ñu def ci seen bool ngir dundee, waaye xaaruñu ay bundu xataal ak kàddu yoo xamante ne mbirum ñaawteef la ak la ca aajow. Moom Vox Populi xëye ko ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci L'info, la mu informé El Malick Adou Diomaye et Sonko. Jamono jooju El Malick Ndiaye mu ngay tànk tagg te it soññ, waaye tamit encouragé kii di Diomaye ak Sonko, président de la République ak premier ministre am, ci wàllu Ramadan 2024 2025, de la prison au palais. L'info ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Tribune. La mu yegg ak ñun ci Tribune bi nee na reddition au règlement de compte avec l'ancien régime. Jamono ji reddition de compte la ñu nekk wala règlement de compte, moom dafa sampu laaj, ma xaar kan moo cay tontu. Tribune xëyee ko ñun. L'Observateur la mu xëyee ñun nee na pôle judiciaire financier, Moustapha Diop moom jamono ji dans la NAS. Moom journal bi xëyee ko ñun ci xën mu njëkk mi. El Hadji Oumar Youm la mu xamle nee na l'État sera responsable de tout ce qui pourrait arriver à Farba Ngom. Lépp lu dal Farba Ngom, état lu jig njaag moom mooy njaag. L'Observateur xëyee ko ñun ci xën mu njëkk mi di kadduy Omar Youm. Ñu dem ci beneen xët di Laas. Laas la mu xëyee ñun tey nee na le mutisme explosif du gouvernement, jëm ci fuite de gaz sur le champ GTA, genn ko gaz goo xamante ne mu ngay tàkk di jëm kaw. Laas nee na fuite bi ak tekk tekkaaralu état bu Sénégal.
Lan lañ cay xaar? Laas xëye ko ñun ci xën mu njëkk mi di araftu crise économique ca AIBD vers un licenciement de 500 travailleurs. Sànq maa leen ko doon wax 600, waaye 500 boo moytuwul dinañu ñàkk seenum xëy, bu ñu sukkandikoo ci Laas mi ko dëggal. Direct News nee na les villas des ministres vendus à Tahirou Sarr. Yenn ci ay dëkkuwaayu jëwrin wala ay ministres yoo xamante ne dañ ko daal di jaay Tahirou Sarr. Coowal Tahirou Sarr ak joxoñu baaraamu tuuma gi ci mbirum foncier geeg suuf ji ma doon wax. Direct News xëy na ko ñun ci xëtam bu njëkk. Libération la mu libéré tey ci xët mi nee na des certificats nominatifs d'obligation ak des titrisations pour couvrir l'achat d'équipements de sécurité. Libération xëy ko ñun ci benn scandale ak geneen joxoñ baaraamu tuuma, une nébuleuse de 278.817 milliards ci sunuy koppar diggante février ba mars 2024. Libération xëy na ko ñun. Ñu dem ci lii Quotidien ak la mu wax ci lii, nee na arrestation de Farba Ngom ak ñamu àndal depuis les États-Unis d'Amérique. Le Front pour la défense de la démocratie exige la libération des détenus politiques. Ñoom ñi nga xamante ne ñoo nekk ca États-Unis booloo seen doole wala boole seen doole ngir ñaxtu tey sàkku ñu libéré Farba Ngom ak ñi nga xamante ne ñoom la ñu teg ci mbirum politique, teg leen i daan wala yóbbu leen kaso. Lii Quotidien xëye ko ñun ci xën mu njëkk mi. Ñu dem ci Yoor Yoor la mu yoor yooral tey, nee na Diomaye mooy Sonko, la révolution sacrée qui a bouleversé le destin du Sénégal. Diomaye mooy Sonko bi nga xamante ne moo indi coppite jamono ji ci sunum réew. Yoor Yoor xëy na ko ñun ak El Malick Ndiaye la mu ca yëkkati ci ay kaddu. Ñu dem ci beneen xët di Réew Mi Quotidien ak kam ñu xamal di meneen ni dëgg ak dëggam ya mu dëggal ci xëtum réew mi. Nee na les vérités choc de Fada, Modou Diagne Fada ak ay kàddoom ci invité gi nga xamante ne réew mi daal dina ko invité ngir mu yëkkati kàddu wax ci réew mi. On ne combat pas un homme d'affaires, on le renforce. Journal bi xëye koog ñun ci xët mu njëkk mi di ñu ko fàttali ci coowal réew mi. Ñu dem ci Le Témoin, nee na à qui le tour? Jamono ji kan moo ci des? Ku aye ci kanamuk yoon, ku aye ci kanamuk kaso wala jëm kaso, jëm ci emprisonnement des hommes d'affaires et de figures politiques. Yenn ci ay hommes d'affaires ak ay figures politiques yoo xamante ni ñu ngi leen di woo ca kanamuk yoon, boo moytuwul tàbbi leen ca biir prison. Témoin ñëw ceeg ñun di ñu sampu laaj ne kan moo ci des, kan moo war a ñëw ci rang bi ci mu ngi noonu, mu laaj ko ci xët mu njëkk Le Témoin. Ñu dem ci Le Soleil la mu yéegal tey ci Soleil bi, nee na le sens d'un repêchage, intégration de la pêche dans la nouvelle loi d'orientation agro-sylvo-pastorale. Geneenuk loi ci wàllug napp gi ak jumtukaay xarala yu yees yeeg taxawaay gu yees guñ ci war a amal ci xar kanam. Nee na Le Soleil nee na le sens d'un repêchage, sens bi mu am ci ñu amalaat geneenu xar kanam. Lors de l'adoption de la première AOSP en 2004, le secteur halieutique n'avait pas été pris en compte. Celle en cours de révision entend rectifier le tir. Le Soleil xëye ko ñun ci xën mu njëkk mi. Wàllum tàggat yaram moom laa koy daal di ndar keppe, di wàllum football ak record mondial 2026 ci qualification gi, Soudan ak Sénégal ce 22 mars incha Allah, 22 fan ci weeru mars, diggante Soudan ak Sénégal. La bataille de Benghazi aura lieu. Moom journal bi xëye kook ñun ne la le Togo 3 jours après à Diamniadio. Bu ñu si tegee 3 fan ñu war a jàkkaarloog Togo. Record xëye ko ñun ci xën mu njëkk mi. Looloo gën a fees ci boppu yéenekaay yi. Loolaa leen xëyandoog tey ñu nuyu.